Xasida gi ñuy wax wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, te ñu tudde ko bés bi, jagleel ko ak Sëriñ Saalihu Mbàkke. Dafa mel ni lépp li jul yi soxla àdduna ak alaaxira mi ngi ci baat bi nekk ci turu téere bi, wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Ab jullit soxlawul lu dul ndimbalal Yàlla àdduna ak alaaxira. Ndimbalu ndimbal la ñu war a xam mooy lan balaa ñuy xam téere bi, ndax wa kaana xaqan alayna nasrul muminin boo ko bindee 23 araf la. Boo ci boolee shidda bi mu nekk 24 araf, di bëccëg ak guddi. Moom la sëñ si ñaan doon wax léegi. Nga xam ne dafa tolloog laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Laa ilaha illallah 12 araf la. Laa ilaha illallah 12 araf la. Muhammadu rasulullahi 12 araf la. 12 ak 12 boo ko boolee mooy 24. Moo tolloog aroofu urufu wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Kon téere ngi boo xam ne li ci laxasu dafa bari, ngërëmal Yàllaa ngi ci. Waaye nag boo gisee Sëriñ Tuubaa bi mu ko tàmbalee, lim jëkk a wax rek dafa doyoon ci ñu xam ne téere bi jar na àdduna bi yëpp xam ne mooy symbole islam. Yaa man jaala hazihi al xuruf ridaaka wa rida rasulika. Xam nga yaa man jaala la wax. Sëñ Tuubaa dafa tàmbali téere bi rek ne Yàlla yow yaay ki def lii may bëgg a wax. Xaraf yi di wa kaana xaqan rida ridallahi wa rida rasuli. Araf yi def nga ci biir ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonent bi. Wa furxata jami al muminin wal muminaat. Loolu nag problème a ngi foofu. Sëriñ Tuubaa nee na wa kaana xan mooy mbégum képp ku Yàlla nangul sa ngëm ci góor ak jigéen. Nee na ku ko bégewul rek sa ngëm warees na ko seetaat. Wa furxata jami al muminin wal muminaat. Booba nag tàmbaleegul ñaan, dafa ne dafa jóg rek ne Yàlla dafa def téere bi muy ngërëmal Yàlla, di ngërëmal yonent bi, di mbégum jullit yu góor yi ak yu jigéen yi. Soo ko ne yaa man xaala wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Nan la tàmbalee téere bi? Xam nga di jàng di dem di settantal yi dafa baax. Wajaxtu kulliya, gis nga engagement boobu. Sëñ Touba dafa conséquent, Sëñ Touba dafa logique, mbiram dafa tege ci yoon, xeetu tege ci yoon boo xam ne dafa jéggi dayoo. Ni muy waxe sax doo ko gis kenn di waxe noonu. Te wax ji lu mu bari bari du génn alxuraan ak addis. Wax ji lu mu bari bari du génn mu dëppale ko waxi Yàlla ak waxi yonent bi. Wajaxtu kulliya bi hamdin wa shukur. Wajaxtu jubale naa kulliya sama lépp bi hamdin wa shukur, jaarale ko ci cantuk làmmiñ ak cantu xol. Ci kan la jëm? Ila waliyil muminina wa shakur. Wajaxtu kulliya, dama bëgg li ma wax nii dafa am lu ñu manqué fi mu nekk nii. Mooy sëriñ bi daf noo jóor ay ngëneel ba dañoo mel ni ñu xaw a dof ci biir ngëneel yi. Xam nga lu tax? Dañ ko dul settantal, dañ ko dul teewlu, dañ ko dul bàyyi xel li muy wax. Maanaam excellence, li tubaab di wax excellence, wala nga ne paroxysme, fi lu baax yem fi la waxi Sëriñ Tuubaa yem. Benn wax mënu ko kawe, ndax bu commencé di wax benn bayitam rek mën nga ko firi 3 fan, benn bayitu Sëriñ Tuubaa. Xam nga dafa am benn bés benn borom xam-xam ñu woo ko ne ko dañoo bëgg nga firi ñu jës bu mu nekk ci alhamdulil xaqil mubiin. Alhamdu lu ci Sëriñ Tuubaa jublu, alxaqul mubiin mooy lan, alxaqu mooy lan, xaqul mubiin mooy lan, ci la nekk di ko firi ba bërset. Ñëpp ne jàngee neexul, ah moom daa benn baat rek la topp di ko firi rek. Wajaxtu kulliya, xam nga xasida yi tàmbalee wajaxtu engagement la. Maanaam Sëriñ Tuubaa dafa laxasaayoo fandaañu Taxaw jël léppam jox ko boroomam. Boo déggee mën a wajaxtu kulliya, jubal naa sama lépp bi hamdin wa shukur. Ñaar yi Yàlla gën a bëgg mooy santuk làmmiñ ak santuk cër, sa lépp sant kulliya. Loolu déjà rek, engagement boobu rek yombut ku ñemee wax ne wajaxtu kulliya bi hamdin wa shukur. Loolu képp rek wax ko yombul na. Ñun ñoo ngi nii, koo ci gis bu la nee Yàlla laa fi nekkalit, boo doxee tuuti dégg ko mu def loo xam ne xam nga ne loolu Yàlla taxu koo jóg. Engagement wu ne xam nga nit ñi dañoo bëgg wakkaanaa xan, bëgg goo xamante ne gi bëggu xaal la, te dañ ci war a boole bëggu xam, mooy tax ñu gën ko fonk. Tàmbalee rek ne ilaa waliyil mu'miniina, jëkk a wax yaa waliyu, turu Yàlla bi ñuy wax waliyu. Xam nga lu tax? Déglu ni mu koy toppee. Maanaam Sëñ Tuubaa benn araf bu mu bind aaya alxuraan la ci jublu, araf bi mu ci teg aaya alxuraan la ci jublu, araf fam ci tegaat aaya alxuraan la ci jublu, ba bayit bi jeex, ba téere bi mat. Xam nga lu mu jublu ci ilaa wali? Lu tax mu jëkk ne waliyil mu'miniina? Boobu turu Yàlla rek ngay gis sunu borom woowee ko ñim gën a bëgg, al awliyaa. Boobu tur rek ngay gis sunu borom ne bi ayatul kursi yi jeexee: allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum laa taaxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi yaxlamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyu al azim. Ayatul kursi yu bi mu jeexee rek, xam nga lu ci Yàlla teg? Allahu waliyu lazina amanu. Yàlla mooy kilifa ak jullit yi. Xam nga Yàlla ñëpp la moom, waaye nee na moom kilifa ak jullit yi rek la moom, du kilifa ak ñeneen ñi. Waaw, waliyu boobu lu muy jariñ? Allahu waliyu lazina amano, Yàlla mooy kilifa ak ñi gëm. Kilifa googu, kilifteef googu, lu mu ci jublu? Yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Ci kilifa kilifteef googu ci la leen di génnee ci lëndëm jëme leen ci leer. Xanaa xamoo ne baatu yaa waliyu boobu, bi Sëriñ Tuubaa tolloo jeewal, nee nañu Iblis dafa soppaliku nit, nit ku sell, ñëw sukk ci kanamam nekk ne Sëriñ Tuubaa ñaanal ma. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na bi ma nee yaa waliyu, nee na gisatuma ko, ndax tur woowu rek la ragal. Kon déjà wakkaana axan li sëñ si ñaan wax, boo ko dee jàng léeg la suñ borom di jëkk a def ci woyu jëkk yi rek la lay tàggaleeg seytaane. Sëñ Tuubaa ne naajeytuhoo bi yaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisu inda jeewali. Loolu moo waral allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nuur wa lazina kafaru awliyaauhum taaxut yuxrijunahum min annuuri ila zulumat ulaika asaabu niir hum fiha xaalidun. Dama bëgg ngeen téye bay aaya yooyu, ndax aaya yooyu mooy chogu civilisation yi. Léewtoo bi lu baax ak lu bon di léewtoo ba bis pénc, Yàlla di génn ñi gëm te muy dëgg di leen yóbbu ci leer, di taaxut di jël ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla di leen jële ci leer di leen jëme ci lëndëm. Loolu mooy xew ba àdduna. Sëñ Musaa Ka ne ku baax ak ku bon ñoo mës di léewtoo ba dem Touba. Léewtoo boobu moom la Sëriñ Touba di andi ci biir xasida gi. Di ngeen gis bu demee ba ci kanam ni muy xase yéeféer yi ci biir wakkaanaa xam ak ni muy layele jullit ñi, jël rob mel ni ku sol robu avocat di waat de. Te ku ne xam ne ni ñun ñii bu nu Sëriñ Tuubaa yóbbaalewul woon géew du baax ci ñun. Danañ dem ba ci biir téere bi ngeen dégg mu naan billaahi amano wa aslimu maa wal tuxsinoo li wajhi baaxin xamaa. Nga xam ne dafa taxaw ci kanamu diggante suñu borom ak jullit yi ne ko maa ngi giñ ci sa kàttan ne gëm nañ la, maa ngi giñ ci sa kàttan ne muumin muslim lañu, muhsin lañu, te sa jëmm rek a tax ñu def ko. Loolu danañ ci ñëw ci biir ci ni mu défendre ummatu Seydina Muhammad. Ñaata yoon la wax ummatu bi?
Umma bi ñaata yoon la leen tudd ci xasida gi? Wajih li ummata rasulillahi alayhi xayra salawatullahi madada man matee yàqul kun yëkku ni yaa man yukawinu munan lam takun. Inna allazina kafaru wamtana'u min tawbatin raw jaza ma sana'u butunuhum sakkanaha al aqaaribu wal kullu minhum min shadidin saaribu. Gis nga li mu wax yéeféer yi ak li mu wax jullit yi. Léegi bu ko defee dafa am li tax ma bëgg importance su xasida yi. Xam naa kiy jàng xasida yi moom di ko teewlu moom dana yittewoo li ñuy wax. Xam nga alxuraan dafa am saar wu ñuy wax suuratu muminuun, saar woo xam ne Yàlla jullit yi la ko tudde. Waaye saar wi buy tàmbali sun borom daa am lu mu ciy wax. Ngeen déglu li ci sun borom di wax ak li Sëriñ Tuubaa di wax ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul muminin. Alxuraan dafa lim ay yëf, waaye nag daf ko tàmbalee ci ne xadd aflaxal muminuun. Déglu leen baax li may wax. Xadd aflaxal muminuun, alxuraan nee na jullit ñi ñoom texe nañu. Waaye nag ñan ñooy jullit yi? Allazina hum fi salaatihim xaashi'un. Lu jafe ngoog. Dafa am bayit bu ma bëgg ñëw ni ko Sëriñ Touba waxee, li tax mu wax ko ba ñu xam ne Sëriñ Touba mbindam mi benn bayit rek doy na sëkk. Daa am ku ñëw ne sëñ Abibu Mbàkke, dama bëgg nga wax ma xasida goo xam ne su ma ko jàppee am li ma bëgg àdduna ak àllaaxira. Sëñ Abibu ne ko xasida ëpp na ci loolu, xasida ak lëmm ëpp na ci am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. Benn bayit rek mën nga ci am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira, ndax bayit bi liy ne ci biir ak li ci Sëriñ Tuubaa di nëbb nga dul xam yow. Mu ne ko ban bayit laa jël? Mu ne ko da ngay jël rek minallahi rabbil arshi abxi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yemmi. Mu ne ko loolu képp boo ci jàppoon bañ a jàng genn xasida, sëñ Abibu ne ko di nga am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. Minallahi rabbil arshi abxi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yemmi. Daan ne ko xam nga lu tax ma wax la ko? Yi Yàlla gën a bëgg yépp sëñ Tuubaa dajale na ko ci bayit bi. Xam nga Yàlla lu mu gën a bëgg? Ku ko tudd, delle ko gëddam, loolu la bëgg. Xam nga lu mu ci teg? Julli ci yonent bi. Xam nga lu mu ci teg? Tagg yonent bi. Xam nga lu mu ci teg? Ku koy ñaan. Sëñ Tuubaa ne minallaahi rabbil arshi, tudd na Yàlla ndax nee na Yàlla mooy borom aras. Abqi salaatuhu bi taslimihi. Xoolal ci benn bayit mu julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, tagg yonent bi lil Mustafa mux jëlal yem. Nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Tuubaa nee na lenn rek laa ko mën a misaale te moo kawe loolu ci kaw suuf. Ñu ne ko lan la? Mu ne vague yi, vague géej, vague. Xam nga géej ñun bañ juddoogul ak buñ fi jógee géej du taxaw, waxtu wu ne mu ngi sànni ay duus. Sëñ Tuubaa nee na sama waajee ko gën a garaaw, moo ko ëpp ay may géej. Xam nga loolu doy na kéemaan. Moo tax boo xam ñaan diwa xam Rasulullaay nangam nangam, waaye déglul wax lil Mustafa muxjilil yem mi. Xoola ba vague yi commencé ak léegi, sëñ Tuubaa nee na yonent bi du moroomu vague yi ci tab. Xéewal yi mu andi moo ëpp li géej andi. Léegi nag xad aflaxal muminuun, alxuraan nee na jullit yi texe nañu. Ñu ne ko ñan la? Mu ne alazina hum fi salaatihim xaashi'un. Mooy lu jafe, ñi nga xam ne dañu am xasya, xasyatul xal bi, dañu ragal Yàlla dëgg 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 bu ñu julli. Muy loo xam ne boo ko doon topp tey jii fii xalaatihim xaashi'un bi rek, bu doon examen la, jul yu bari taxaw, ndax ñu bare ngi ci waylun lil musallina alazina hum an salaatihim saahuuna walazina hum yurauna wa yamnauna al maun. Am na benn waay bu ma mës a dégg mu naan man de julli gi dama koy kaat rek, kaat. Xam nga luy kaat? Mooy boo lalee ñu di la dàq, policiers yi di la dàq, da ngay jël ñeenti koñ yi rek dajale ko daw ak moom. Bu ñëwee ne man ah julli gi de dama koy kaat rek jox Yàlla.
Te li jëkk ci jullit mooy lazina hum an fii salaatihim xaashi'un. Lii may toj nag, tojuma ko ngir waar leen, dama bëgg ak siig yéen ci Sëñ Tuubaa waxinam. Loolu tax may wax lii. Walazina hum ani laxawi mu'ridun. Déggal li Alxuraan nee na, jullit yi dëgg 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 mooy ñi nga xam ne ñu bañ po lañu. Am po fuñ ko siin wan ko ginnaaw. Ma di leen laaj ndax bu doon lool rek la ñuy xoole jullit, jullit dana bari léegi. Nga xam ne gaa yi feesal jàkka ja ñooy feesal stade ba. Te surtout muumi noonu loolu la wax de. Li jëkk mooy salaatihim xaashi'un, bi ci teg ani laxwi mu'ridun, wallazina hum li zakati fa'iluun, ak ñi nga xam ne dañuy joxe asaka. Xam nga asaka fi mu nekk nii daanaka ñu ci baree bare bare dañ ko bàyyi moom, booletuñ ko sax seen diine. Dafa am benn waay boo xam dafa ñëw ne sëriñam damaa bëgg a génne asaka. Sëriñ bi ne ko waaw, loolu de baax na, wax ko ne sart yëpp, mu xool yëf ya bari, mu ne ko waaw, waaye dama ci bëgg yóbbu sama yaay Màkka, ndax bañ mu génn rek. Te kat asaka daa am ñu ko moom, Alxuraan lim leen. Walazina hum li furujihim xaafizun. Alxuraan nee na jullit yi dëgg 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 mooy ñiy aar seen pay, nga xam ne duñu moy Yàlla. Waaw, léegi boo doon seet jullit bu dul mooy Yàlla da nga sonn de. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Seeni soxna rek ci la ñuy dem. Jullit dëgg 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 ci soxnaam rek lay dem. Dégg nga mu ne fa innahum gayra malumin fa man ibtaxa waraa zalika fa ulaika humul aaduuna. Walazina hum, mu ngi continuer, li amanatihim wa ahdihim rauna. Jullit dëgg, Alquran nee na mooy ki nga xam ne boo ko dénkee dara, boo ñëwee na nga ko joxe woon la la koy joxaat. Jullit dëgg mooy koo xamante ne ki bu pasanteeg yow kóllëre du ko fecc mukk. Walazina hum ala salaatihim ala salawatihim xaafizun. Jullit dëgg mooy koo xamante ne ki day julleem da koy aar ba dara du ko yàq. Ulaayka humul waarisuuna allazina yarisuuna al firdawsa. Ñii ñoo am droit xaar dem àjjanay firdawsi bu ëllëgee. Alquran nee na hum fiha xaalidun, fa la ñuy sax. Muminuun tudde leen jullit, joxe garantie yi neen li taw a jaxat ne yii ku mu nekk ci yow te muy dëgg, sa xol maa ngi ci. Ñu ne ko waaw, loolu Sëñ Tuubaa doy na waar de. Mu ne war rabbil muslihu, loolu yéwénalut suñu borom moom moo ko defal ñi Yàlla nangul seenu jaamu Yàlla, nangu seen gëm yépp, seen xol jublu na ma. Daa di ne noonu Yàlla yi tamit ulaayka humul aaduuna ji. Mu ne xulubu jumlata la ida tawajaxat li xeyri durri wal munaali wujihat. Mboolem noonu Yàlla yi, kon noonu Yàlla dëgg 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 du ma nekk ci xolam. Bu ko defee nag, xasida gi xasida ijaaba la, maanaam ku bëgg Yàlla di la nangul sag jaamu, dee ko jàng te di ko sellal. Xasida munaajaat la, maanaam boo koy jàng dafa mel ni yaa ngi déeyaaleeg sa borom. Moo tax mu bari ijaabatan, ijaabatan tusaxsihu lahdaa ila siwaay abadan wadaa. Maanaam am na ijaaba bu ne ci biir boo xamante ne bi ku ragal say noon dëgg dëgg dëgg, wakkaana axan moo ci gaaw. Waaw, moo gaaw ci noon. Moo tax sëñ si ñaan tënkal leen ko ne leen képp ku koy jàng bali fital sax buñ ko doon taal du tàkk ci sa kaw. Ijaabatan tusasihu lahdaa ila siwaam sarmadan wadaa. Kon xasida gi xasida déeyaale la, xasida ijaaba la. Yàlla da ciy nangu ñaan nit ki, da ciy déeyaale ak suñu borom. Ku bëgg Yàlla dimbali la ci say noon tamit, dee jàng wakkaana xante di ko jàngalu. Xam nga lu tax? Ayattana alal ida fa xulibo wali siwaana saaxirinan xalabu. Xasida la goo xam ne pay yi Yàlla di fay nit yëpp, xeetu pay yi am, xam ngeen nu mu demee. Xeetu pay yi Yàlla di fay nit yëpp mu ngi ci biir wakkaana xan. Ajaran kabiran wa sawaaban wa jaza wal waxdu li fi ramadaani najasa. Ajru, sawaab, jasa. Te kat lu mu wax day bañ ñu naan lii mu wax kenn xamu ko. Gis nga bi mu ne ajaran kabiran, xeetu pay la yu bokkul, wa sawaab wa jasa, bi mu ko waxee ba noppi da caa teg Luy tax nga xam lan mooy ajru, lan mooy sawaab, lan mooy jasa. Mu ne ajru moom nii laa leen ko mën a waxe: ajru lazi ma indahu la yanfadu wasallali wa maxtaraahu nafadu. Xanaa kooku ajru daal nay leel leer. Ah, xeetu pay yi Yàlla di fay yëpp mu ngi ci biir wakkaanaa xam ak dige yi Yàlla dige ci lu baax yëpp. Déggoo mu ne wal waxdu lii fii ramadaani najasa. Kon léegi baatu wakkaana xan alina nasrul muminin dinañ ci ñëwaat léegi, waaye ñu ñëw ci fastajaaba lahum rabbuhum. Xam nga yooyu aaya la ko tënke. Fastajaaba lahum rabbuhum, dafa am ñu Yàlla di wax ci Alxuraan ci suratu Ali Imran ne ñooñu Yàlla nangul na leen. Ma bëgg ngeen déglu fastajaaba lahum rabbuhum ji, yan ñaan la ci sama Borom nangu ba tax Sëriñ Tuubaa dugal ko ci xasida gi. Ay rabbanaa la yu ne ci Alxuraan, ay rabbanaa yoo xam ne ay ñaan la yoo xam ne suñ Borom dana ñii ko ñaanoon nangul naa leen seen ñaan. Daal di wax ca jeexlu ba ne lii lañ ma ñaanoon. Xam nga ñooñ lu ñu ñaan? Dañ jëkk ne rabbana innaka man tudxili naara faqad axzaytahu wa ma li zalimina min ansaarin. Rabbana innana samihna munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amana. Rabbana faxfir lana zunubana wa kaffir ana sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxzina yawma alqiyamati innaka la tuxliful mi'ad. Lii lañ ñaanoon seen Borom, sun Borom ne fastajaaba lahum rabbuhum. Sëñ Tuubaa jël loolu dugal ko ci biir xaside gi, bëgg képp ku koy jàng am lii. Ñooñu liñ njëkk a ragal raglu dañ ne rabbana innaka man tudxili naara faqad axzaytahu. Torox tàngi dëgg dëgg dëgg, Yàlla ni ci Yàlla musal. Ñooñu ñi ñaan di wax ne torox tàngi dëgg dëgg mooy dugg safara, te loolu mooy dëgg nag. Waaye nag ñiy dimbali diine, ku ci tooñ Yàlla du ci am. Ñi ansaar yi ba yomal xiyam ansaar day am. Ñiy dimbali diine ñooñ da duñ tooñ Yàlla. Yàlla nañ bokk ci ñiy dimbali diine te bokk ci ñi mucc safara ca barke wakkaanaa xan. Ñi ne ko rabbana innana samihna munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum. Yàlla, ñun de ñoo ngi dégg aji woote ji woote di jëme ci ngëm, ne gëm leen seen Borom. Yàlla jéggal nu sunuy bàkkaar, sunu ñaaw tiif yépp nga far ko te bu ñu ko topp. Xam nga bàkkaar, ñu bari xamuñu ne sun Borom ku xeriñ la. Am na ñoo xam ne dañuy yor seen kurus naan astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Benn waaye yor sikkim bu ñuul, peñe ko ba mu baax, naan la moom boo ko xasee def rek sa bàkkaar yëpp rot na. Demewut noonu, demewul noonu de. Istixfaar lu compliqué la, jéggalu Yàlla lu doy waar la. Xanaa xamoo ne Yàlla nit dana ko tooñ mu jéggal ko ko te du ko far? Xamal ngeen lool? Ah, te du far fa mu ko bind. Mbind maa nga fa ba tey. Léeg-léeg nit tooñ ko mu jéggal ko far ko. Léeg-léeg nit tooñ ko mu jéggal ko far ko ko bindal ko fa yiw. Ko ànd ak Sëñ Tuubaa noonu lañ lay defal. Waaw, istixfaar yi bokkuñu de. Dégg nga li ma wax? Yàlla léeg-léeg nga tooñ ko, jéggalu ko, mu jéggal la ko te du ko far. Gis nga boo ko defaatee ba mu yeesalaat mbind mi, da nga xam ne dara sa yoon nekku ci. Léeg-léeg nga tooñ ko mu jéggal la ko far ko. Léeg-léeg nga tooñ ko mu jéggal la ko far ko ba noppi bindal la fa yiw. Mooy wa kaffir ana sayyi'atina wa tawaffana ma al abraar. Te Yàlla nga boole ñoo gaa yu baax yi, ñu bañ a tàggook ñoom. Xam nga wakkaanaa xam li ci ball ci wàllu ñaan ak xéewal, boo ko toppee du guddi gi du ci xaj. Nga defe ne seen ñaan foofu la yem. Rabbana wa aatina ma wa'adtana ala rusulika. Ñooñ tamit foo leen fekk dañuy ñaan naan Yàlla, li nga dig yonent yi jox nu ko. Wala tuxsina yawmal xiyaam, te bu ñu toroxal mukk bis penc. Innaka laa tuxliful mi'aad. Yow doo manqué rendez-vous, te fa nga woo nit ñi ñëpp daañ fa ñëw. Ndax aaya bi dafa continuer Ba mu ne fastajaaba lahum rabbuhum, dane anni laa udii'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Man Yàlla duma sànk mukk pay góor ak jigéen. Moo tax góor ak jigéen kenn ku ci ne na góorgóorlu jëfal boppam loo xam ne bu teewee bis pénc xam ne lii moo ko jëfoon. Kon nag léegi mu des beneen aaya. Aaya bi Sëñ Tuubaa nga ko jële ci suuratu sajdati. Ngeen may ñu te déglu moom, dafa mel ni nit ñi daal. Aaya bii nag boo gisee Sëñ Fallou Mbakke, kenn xamul lu mu doon. Sëñ Fallou, may yi mu am ci Sëñ Tuubaa yëpp kenn mënu koo lim, te it kenn mënu koo wax ba mu jeex. Sëñ Tuubaa mos na ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: Muhammad, butéel bu bëggee def ci moromu butéelam nu muy def? Mu ne ko: xanaa Mbàkke day dëngalu, jël boppam teg ci kawam. Sëñ Tuubaa ne ko topp sil. Mu topp si sëñ bi, jël boppam teg ko ci bopp Sëñ Fallu. Wakkaana axan bi suñ borom da ko cee jox jagle goo xam ne soo ko waxee ñëpp dinañ xam li nga wax, ndax ba mu
Ñu ngi jéggalueti ndax lu yëngu ne la ko yëngu la ko ëpp doole. Sëriñ Fallu ku ne xam na ko, addiyey Sëriñ Fallu mu jàll. Bisimilah. Waaw, dégg la, ku ko jox aajoom faju na ñëpp jox ko addiyey Sëriñ Fallu. Barke borom Tuuba. Waaw, góore soxna jàll. Waaw.
Xam naa waxtaan wi xëy na du neexee noonu ndax daa xaw a xóot, dafa xaw a littéraire ba mu ëpp. Waaye nag wakkaana axan nit ñi dañ ko bëgg lool, am ci xir lool. Te tamit nit lu mu bëgg nga di ko ci soññ, di ko wax lu mu doon daf ci baax. Ndax Sëriñ Saaliw ku xiroon ci xasida gi la. Boo demee ci suuratu sajdati, suuratu sajda, sun borom fa la génnee, fa la waxee wax ji Sëriñ Touba mujjee tënk ca wakkaana xan. Te wax jii moom la Sëriñ Touba tontu woon Sëriñ Falilu. Loolu tax mu am cër ci wakkaana xan. Am na ko ma wax ne ma day gis Sëriñ Fallu lu bari te day jàng wakkaana xan lu bari. Ma ne ko moo tax, ndax aaya bi ñu mujj tënk ca wakkaana xan moom la ko Sëriñ Touba tontu woon ca leetaram ba. Sëriñ Touba alxuraan la ko tontu woon ne ko: Muhammadul Fadal, falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrata ahyunin jazaan bi ma kaanu yaamaluun. Loolu la wax Sëñ Fallou ne ko: falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrata ahyunin, liy seral sa xol ak di xéewalu àdduna ak alaaxira boo xam ne kenn mësu koo am, bakkan mënu koo xam ci lu dul mu dem ci boromam, sun borom génneel ko lim ko jox. Yow Sëñ Fallou, loolu la la sama borom dencal. Te kat du lum la may jasaan bi ma kaanu yaxmaloon, da ngaa bokk ci nga xam ne dañoo jëf lu tax bu ëllëgee bu leen Yàlla fayee kenn du xam nu mu toll. Falaa taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurrata ahyunin, waaye nag jasaan bi ma kaanu yaxmaloon moom la sëriñ bi mujje tënke nag wakkaanaa xam xasida gi daal di jeex. Kon loolu moo tax mu am cër ci xasida gi.